Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaat mbégte jàkkaarloog yéen ci seen site bii di Diassigou TV. Tey nag ñu am mbégte bëgg leen indil sunu hadis di suur tey, muy hadis bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Yonent bi wax na ne, waxoon na ne jamono ngi ñëw, xeet wi danañ yittewoo juróom, fàtte juróom. Ba ca njëkk mooy dinañ yittewoo àdduna, yaani seen affaire àdduna rek, fàtte it seen àllaaxira. Alquran waxoon nañu ne wala laaxiratu xayrun laka minal uula. Kon nag ñu bàyyi ci xel àdduna bi nga xam ne moo ñu gën a sori sax te suñu àllaaxira. Loolu nag soo ko weddee, yow mi denc sa 10,000, bés bu set nga jël ci junne, xam nga ne ci jeex la jëm. Àdduna bii day jeex, àllaaxira moo gën a jege te it moo gën a eey. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ñi danañ soxlawoo jamono, yittewoo alal, am-am, waaye fàtte isaab seen bopp. Te yonent bi wax na ne haasibu anfusakum qabla an tuhaasabu, na ngeen isaab seen bopp njëkk Yàlla di leen isaab. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Ñetteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ñi danañ ittewoo, maanaam nit ñi seen bopp, fàtte ki leen bind, mbindee fi fàtte ki leen bind. Doomu aadama yi nag tey jamono bu bari na trop. Nit ñi da ngay gis ne yittewoo nañ nit ñi, te am na ñoo xam ne mënuñoo topp ci gannaaw nit lu dul rek seen intérêt bopp. Yaani su amee, su mënee rek ñu ànd ak moom, su mënut nag ñu bàyyi ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw, nit ñi danañ gën a ittewoo maanaam mbindee fi, fàtte Yàlla mi leen bind. Am na ñu ñàkk classe ñoo xam ne ñàkk fayda lool, topp ci gannaaw nit, attan nañoo yëpp yëpp yi ci gannaaw nit, te daanaka loolu yëpp dara jaru ko, lu mooy rek nga bem bootu sa kanam gannaaw borom. Moo tax nit ki daal su la omatul jëmee la ci sa borom rek, kooku daf lay nax. Su ko defee loolu tamit mat naa bàyyi xel. Ñeenteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jamono ngi ñëw, nit ñi danañ yittewoo pale yi ak pal yi, fàtte it seen bàmmeel yi. Te bàmmeel, Baay radiyallahu anhu doon na wax ne Seydina Omar ci jamonoom toog na ba bés ci guddi, mu dem ci bàmmeel yi, waa armeel yi, nuyu leen, ne leen nag li xew seen ginnaaw rek laa leen bëgg a nettali. Li xew seen ginnaaw mooy kër yi ngeen bàyyi woon ak am-am ya yépp pasar pasaree nañ ko, jabar ya, maanaam soxna yi ngeen bàyyi woon, ñoom itamit ñeneen jël nañ leen. Benn kàddu moo génnee ci benn bàmmeel ne ko ñun tamit liñ fi jëfoon ci lu baax yépp, Yàlla mu ngi ñu koy fay, ñu ngi koy gis. Kon nag da ngay gis ne doomu aadama lu mu jëf jiitalul ko ci bàmmeelam, loolu amul benn solo. Nit ñi nag, yonente ne jamono ngi ñëw, dana yittewoo pal yi ak pale yi, waaye tamit fàtte seen bàmmeel yi. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Juróomeel bi nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jamono ngi ñëw, nit ñi danañ yittewoo def ay bàkkaar yu bari, fàtte tuub jëm ci seen borom. Mu mel ni nit ñi léegi tuub moom am jot sax lañ ko def, waaye tuub yi dafa am ay sarta. Sartaay tuub bokk na ca mooy na nga réccu li passé ba pare, mooy li nga defoon, comme ni ñu ko doon jàngalee ca Laxdari. Gannaaw ba nga réccoo loolu, nga éene ne dootoo ca dellu, fas ko sa xol, waaye am éene bu mag ne dootoo ca dellu li des ci sa dund yépp. Mu mel ni kon ku tëb ba dal ci xalub safara, dese na la waneen tëbin. Kon tuub noonu rek la mel, ngeen bàyyi ci xel, ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mu mel ni nag nit ñi tey ñeme nañoo def bàkkaar samedi ak dimanche bi yépp, xëy lundi di tafurlaay tafurlaay. Yooyu moom daanaka affaire caaxaan la, wala ñu nekk di wax ne Yàlla su ma dimbalee rek dinaa baax incha Allah. Loolu tamit nit ki da ngay am yitte ba pare mën a dem ci Yàlla, Yàlla dimbale la. Kon mu mel ne hadis boobu lañ indi woon tey. Yonent bi daal wax na ne juróom a ngi nii, xeet yi danañ dem ci jamono, danañ ko yittewoo, fàtte juróom. Mooy comme ni ma ko limee léegi, danañ yittewoo maanaam bëgg àdduna, fàtte seen àllaaxira. Danañ bëgg alal, fàtte isaab seen bopp. Danañ bëgg yittewoo mbindeef yi, fàtte Yàlla mi leen bind. Danañ yittewoo tamit pale yi ak pal yi, maanaam nekk di dëkk ci bërëb yu kawe yi, waaye fàtte tamit seen bàmmeel yi, te lu mu yàgg-yàgg foofa lañ jëm. Beneen ba ca topp, juróomeel ko, mooy nit ñi danañ yittewoo def ay bàkkaar yu bari, fàtte tuub dem ci seen borom. Loolu mooy hadis bi ñu leen indi loon tey. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.